Ba bëgg ko làmbeer, dama dem ba ne kon góor soxlaatul jigéen ci biir pénc mi, jigéen itam soxlaatul góor ci biir pénc mi. Nañu leen bàyyi ñu dund seen dund, ku ci nekk am nga liberté dund lum la neexe. Te am na ñoo xam ne bii ñi ngi nekk ci diine l'islam di défendre loolu, di défendre cause yooyu. Waaw, xëy na du ñàkk beneen yoon danañ ci tudd ay boroomi xam-xam yoo xam ne nekk ñu sax biir Sénégal, ñi ngi nekk ci bitim réew. Waaw, am na ci réew yoo xam ne tey boo fa demee, dem nañu bay nommer ay góor jigéen ñu nekk ay imam, pour wane rek ne libertinage dafa am, doomu aadama nu ko neex dundee. Yooyu façon xeetu yàq yoo xam ne mi ngi ci pénc mi, mbokk mi, ñun ñëpp nañ jógandoo. Ki ko moomul bu ko jaralee benn pour mu yàq, ñun ñu ko moom nañu jaral fukk pour mu baax. Am na ci loo xam ne duñ ko nangul x, duñ ko nangul y, duñ ko nangul ma Sàmba, duñ ko nangul ma Demba. Ñun ñëpp nañ jógandoo. Réew mi bu yàqoo sunu réew la. Mënuñoo bàyyi Sénégal di dëkki Gambie, mënuñoo bàyyi Sénégal di dëkki Mauritanie. Bëgguñu dëkk Europe, bëgguñu dëkk Asie, Sénégal gii la ñu bëgg. Waaw, ku mu ko jaral nag nga fas yéene ñoo jaay ngir alal juñu alal joo lekk, wala loo xam ne da nga caa bokk, ay lobby yoo xam ne da nga caa bokk, dem ca ba jeex tàkk, mënu coo génn, kooku sa affaire la. Duñu ko nangul x, duñ ko nangul y, duñ ko nangul ma Sàmba, duñ ko nangul ma Demba. Ñoo bañ, ñoo lànk. Affaire góor jigéen d'accorduñ ci, bëgguñu ko. Suñu diine bëgg ko, suñu réew, suñu aada bëgg ko, mbaax itam bëgg ko. Gouvernement bu fi nekk, soo ko bëggee doxal, duñ ci ànd ak yow. Assemblée nationale bu fi nekk, ñu présenté la lu toll ne loo xam ne bii ay nit ñoo daje ne yéen yéen ñu fi toogal, ndawi réew mi ngeen, yéen a war a jàllale luwaay yi, te lu leen xam ngeen ne lu ngeen bëgg a voté da ngeen ko voté, lu ngeen bëgg a jàllale da ngeen ko jàllale, lu leen neexul ngeen jël ko naj ko, mais population bi ngeen ko seqal. Waaw, duñu ko nangu de. Billahi alladi laa ilaha illa huwa, duñ ko nangu. Jaral nañu lu ne, waaw, jaral nañu lu ne, mais duñ ko nangu. Kon mbokk yi, Yàlla nee na: huwa alladi xalaqakum min nafsin waxida wa jaala minha zawjaha li yaskuna ilayha. Maa leen bind ngeen bàyyi ko ci benn bakkan muy Aadam, ba noppi ma créel ko soxnaam pour ñu ànd ñoom ñaar war a dundal suuf. Waaw, li ñu tudde at tanasul, ku góor ak ku jigéen ànd ci biir néegu sëy, njaboot bàyyi ko ci fa tabarakallahu, ëllëg xeet yu mën a yokk, li ñuy tudde ressources humaines mën a am, ñu mën a créer ay cadre, ay nit ñu baax, ay waliyu, ay aqtab, ay boroomi xam-xam, ay kawaadir, ay autour yoo xam ne danañu xam lu tax Yàlla indi leen ci kaw suuf ñu liggéey. Ñun loolu la ñu bëgg. Mais boroom ñaari sikkim, waaw, ku ci gën a xonq bët nga ne kii, waaw, loolu soxla wuñ ko ci penc mi. Waaw, góor ak góor lan la ñu mën a apporter? Yéen ba ci wàllu àdduna, yéen ñi nga xam ne technique ngeen def sax, yéen ku ci soxla énergie da ngay wuti plus ak moins. Moins ak moins fan la lay joxe courant? Plus ak plus fan la lay joxe courant? Amul. Loolu ci wàllu àdduna rek la. Kon loo xam ne dafa ëmb àdduna, ëmb àllaaxira, mbokk yi, duñu ko foye. Affaire góor jigéen daal, gudd gàtt, bëgguñu ko. Waaw, lii nga xam ne ànd sàmm jikko yi dañoo jóg taxaw, ñun ñëpp ñu ànd ko ak ñoom. Noonu lislaam yi nga xam ne bii bëgguñu mbaax, jaay nañu seen diine, jaay nañu seen ngor, tayle nañu seen diine. Ñooñu nekk minorité bu tuuti, yore appareil état bi, fas yéene ko foye, fas yéene jaay nit ñi. Mbokk yi, loolu lañu wax ne ñoo lànk, ñoo lànk, ñoo bañ. Ànd sàmm jikko yi, lii ñuy xeex, ñun ñépp ci ànd di ko xeex ak ñoom, d'accorduñ ci. Te buñ demee ba ci biir, bu fekkente ne bii ay jullit lañu di déglu waxe suñu borom subhanahu wa taala, képp ku taxaw wax ne alquran waxul ci affaire ngóor jigéen ba na daf cee jaar façon bu boo woyof jàll, man kooku dama koy yërëm, dama koy yërëm. Benn nga xam ne topp na bakkanam, wala nga xam ne lim jàngoon fàtte na ko, wala nga xam ne naax na.
Naax nag dafa yóbbu ci jamono bi, Alzheimer dafa bari. Da nga gis nit kuy wax te fekk xelam dem na bu yàgg. Waaye yaakaar naa ne ku ànd ak sa xel di settantal jàng alquran, afala yatadabbaruna alqurana am ala qulubin aqfaluha. Ki nga xam ne dafay def jàng alquran, waxuma qiraa aabira, jàng nii rek mokkal naa ko ba may nekk ndaw lañ ma ko sawoon, mokkal naa ko, naa ko jàng, dégg nga, pour am yoolu jàng gi, naa ko jàng pour mu bindal ma tiyaaba. Déedéet, waxuma loolu. Qiraata tadabburin wa tamaunin wa tafakkurin wa istixraaji ma fiihi min qiyamin islamiyatin tuaddilu almasirata al insaniyati naxwa al kamal. Qiraa bu mel noonu la ñu jàng, dañu soxla ñun. Loolu bu amee, ku ko def, yaakaar naa ne amuloo sañ-sañu mukk taxaw di wax naan diina lislaam wala bokk alquran waxul ci affaire góor jigéen, nañu bàyyi nit ñi ñu dund num leen neex. Mbokk yi, lislaam mi ngi ci kanamu taxaddiyaat, ay défi yu bare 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 bare. Jullit ñi war nañoo jógandoo, war nañoo ànd nekk benn, joxante loxo, ndax problème bii am muy wàllu diggante góor ak jigéen. Ñi ngi ci doon waxtaan bu yàggul, muy njaaloo ak ni mu tasaaroo ak niñ ko banaliser ak ni ñu koy foye. Nga gis ko am soxna ba noppi bàyyi fi soxnaam di ànd ak jigéen ju mu takkul. Nga gis jigéen joo xam ne mi ngi ci biir néegu sëy ba noppi di moy, ni mu tasaaroo, nga xam ne boo ko deful sax dof lañ lay jàppe. Problème boobu ñu ngi koy régler pareegul, di ko jooy pareegul, di ko metti lu pareegul. Problème bi nga xam ne moom la ñuy tudde al mithliya al jinsiya aw shuzuz al jinsi, ay al alaqatu al jinsiyatu bayna shaxsayni min nafsi al jins. Ñu bëgg a daganal nag, bëgg a yéwénal ne daal loi yi fii ci biir Sénégal, gouvernement bi yoonam nekkul ci diggante affaire góor ak góor guy sëy wala jigéen ak jigéen buy sëy. Mën nañu am problème ak population bi, mais gouvernement bi yoonam nekku ci. Mbokk yooyu kàddu ku ko wax na la wóor ne da nga ko layoog sa borom ëllëg. Yell na nga jéggalu population bi, jaadu na itam nga jéggalu sa borom. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla defal tawfiq. Incha allahu ci émission bii di ñëw danañu continuer waxtaan lan mooy xalaatu lislaam ci affaire góor jigéen, yan daan la ci teg. Ñi ngi ñaan Yàlla, yàlla nañ Yàlla dollee sàmm, yàlla nañ Yàlla ubbil suñuy xel, yàlla na Yàlla rafetal suñuy gis-gis. Ñi nga xamante ne bi ñoo bloqué projet de loi bii ba tax jàllul, wallahi man de tiital naa leen. Xaw ma ëllëg lan la ñuy laaj seen borom, xaw ma. Bu fekkente ni nag problème mu àdduna la, wala boog xëy na dañoo lekk avance te il faut que ñu bëree seen affaire. Waaye ñun daal jaaxle nañu, te ñi ngi ñaan population yëpp bi yëpp nañu ànd joxante loxo, nekk benn bloc, yëkkatee ndee, dóorandoo, bu ñu nangu ko ñu yàq suñu réew. Kooku ci ñàkk fayda la bokk. Hada wa billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.